Tiis wu am fële ca Dagana, ku doon simb gaynde, ab waxambaane la, dafa sëpp jalañ, loos wi damm, mu jaare fa ñàkk bakkanam ci saase. Mamadou Diagne.
Kii di victime bi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Lo, nekk artiste, at yi toll si 31, te ñu miine ko fee sa Ndar. Moom mi leen nag moo daal di faatu si ab simb boo xam ne moo am fii si biir Dagana, si quartier bii ñu naan Jàmm Gën. Bu ñu sukkandikoo suñuy sus, ñuy xamal ne moom mii di Cheikh Ahmed Tidiane Lo moo doon gaynde gi, te mbir mi nag mi ngi ko dikkal si bi mu doon amal ay fecc fecc boo xam ne dafa jël loosu damm. Loolee tax ba mu daal di faatu si saa si. Bi ñu alerté élément brigade territoriale bu Dagana, ñoom daan nañuy ñëw si saa si ngir amal lii nga xam ne mooy constatation d'usage, te loolee ñi ngi ko amalee si lëkkaloo bu dox seen diggante ak service district sanitaire bu Dagana. Ñoom ñii nag, gannaaw bañ defee constat boobu, daal nañ ubbi ab l'enquête ngir xool kii di Cheikh Ahmed Tidiane Lo si yan anam la daal di ñàkkee li nga xam ne mooy bakkanam. Bu dee nag moom mii di Cheikh Ahmed Tidiane Lo, néewam daal nañu koy jël yóbbu ko fee sa Tiwaawan, nga xam ni fa la cosaanoo, ngir suul ko fa. Mamadou Diagne fii si Dagana ngir rajo Futurs Médias.
Jaajëf Mamadou Diagne. Maa ngi leen ko doon junj léegi ci boppu xibaar yi ak gouvernement bu Sénégal ak bor bi mu leb at mi ñu génn toll ci 446 milliards ci xaalis CFA. Ñaari bor yoo xam ne si benn ba ca Africa Finance Corporation ak First Abu Dhabi Bank nekk nag loo xam ne si mën na koo sax ëpp ca Société Générale. FMI ak yeneen i bailleur nag, làqu gi ci am moo leen ëlëm. Makumba Bey en direct ak ñun ci studio bi ci ay leeral.
Jërëjëf Serigne Saliou. Kon état du Sénégal 650 millions d'euros la lépp ci ñaari banque, mu 426 ci ay milliards. 350 millions d'euros yi waa Africa Finance Corporation ñoom ñoo ko lebal Sénégal. Mais bii gën weer wa ca topp di juin, ñu jot 300 millions ci xaalisu euro ci First Abu Dhabi Bank. Taux yi nag mi ngi ci diggante 3,5 ak 4%. Gouvernement bi war a fay fii ba 2028 ci la ñu war a fay kon xaalis boobu nga xam ni leb nañ ko. Bu dee waa Africa Finance Corporation, ñooñu Sénégal dañoo njëkk a yónnee Sénégal 105 millions d'euros ngir Sénégal jox leen valeur u 150 millions d'euros ci ay obligation. Loolu la ñu bëri wax ni itam cher na. Article bi nga xam ne Financial Times moom moo ko bind wax na ni Sénégal bi muy leb itam lebul ci anam yoo xamante ne nii lu ñëpp wax la, lu ñëpp xam la, ndax dafa nëbbatu daal di koy def. Laaj nañ sax waa FMI, waa FMI wax ni ñoom yëg nañ ni Sénégal def na loolu, waaye biñ leen laajee ci yan condition ngeen ko defee ak détails yi, gouvernement wu Sénégal nanguwu koo joxe. Ñi nga xam ni ñoom ñooy yeneen bailleurs yi nga xam ne dañuy lebal Sénégal itam, ñoom nee nañ li xew yëguñ ci dara, te gouvernement bi comme dañ ko lebal seen xaalis ba noppi, ba muy leb waroon naa indiwaat ay xabaar yu wér ci ni moom ma ngay dem di dolliwaat borom, ci yan anam la koy defee. Yooyu yëpp ñoom daal dinañu koy naqarlu ci ñàkk yëgoo gi nga xam ne ñàkk nañ ko cee yëgoo. Am na itam yeneen fànn yoo xamante ne nii wax nañ ko ci, muy lu jëm ci wàllu marché dérivatif, di xaalis boo xamante ne nii boo koy leb ay swap lay doon, day am ay conditions, bokk na ci nag ay risques yoo xamante ne nii bu Sénégal defee défaut fi mu ne nii, wala benn agence de notation daal di koy dégradé waat rek, su boobaa yëf yi nag day tooy, day yokk bu baax a baax. Dinañ ci dellu sëñ Saalu incha allah nu mu gën a leer.
Jaajëf Makumba Bey en direct ak ñun ci biir studio bi. Ginnaaw loolee nguur gi tontu na. Aliou Diouf moom mooy directeur dette publique.
Mënuñu wax ne dañoo nëbb ay opération. Encore aussi boo xoolee opération yooyu noonu, c'est des opérations yu nekk dans le plan de financement, plan de financement. Et comme nu ma la ko waxee, à chaque fois que ñu am raison, ñu am réunion ak FMI ou bien nos partenaires, plan de financement bi day nekk un point important où ñun dañu ñëw présenter instrument yi ñu am, montant yi ñu levé et conditions yi. Et loolu dañ koy discuter même Fonds monétaire, leeral leen ko bu baax a baax a baax ak suñu partenaires yëpp. Donc opération yi amul dara loo xamante ne dañ ko ci nëpp, lépp a leer, lépp la ñu dugal ci document yi, lépp aussi la suñu partenaires yi xam. Donc mënuñu wax ne dañoo jéem a nëpp benn opération.
Est-ce que leeraloon ngeen ko waa Assemblée nationale ñi nga xam ne ñoo leen autorisé woon ngeen uti surplus bitim réew lebi xaalis?
Ñun suñu intervention yëpp day dugg ci autorisation Assemblée nationale. Ñun mënuñu def loo xamante ne Assemblée nationale autorisé wuñ ko.
Moo tax ma lay wax le besoin de financement. Boo xoolee loi de finance bi, am na partie boo xamante ne moo tudd besoin de financement et modalité de couverture. Da ngay gis ñaata la Assemblée nationale autorisé gouvernement bi pour ñu lever xaalis. Nga gisaat aussi naka lañ ko war a mobiliser. Donc ñun loolu la ñuy jël tënku ci maintenant, fexe ba mobiliser montant yooyu, mais def de telle sorte que.
Nekkoon leeral yi Aliou Diouf mi directeur dette publique. Ñu des ba tey ci wàllu koom ak ay économistes yoo xam si kon jàngat nañu 2 at yi nguur gi def ci kon réew mi. La ñu ca gis nag bokk na ci jafe-jafe ya bor boobee, waaye itam notub Sénégal bi nga xam si day gën di wàcc, ëlëm itam ñi nga xam si ñoo di investisseurs yi. Mamadou Dieng.
Économiste bi di formateur di Babacar Gueye moom xiini miini wul ci wax ji. Li mu jàpp mooy 2 at yi Jomaay ak Sonko def ci bopp réew mi, koom gi demul ci la dikkul mbaylaar.
Paradoxe bi mooy boo jëlee situation macroéconomique bi, mooy situation bu mag a mag bi, mooy tout est au vert, mais nga ñëw si li nga xamante ni mooy sénégalais bi, li muy dund ñoom yëguñu ko. Mooy sénégalais boo ci jotle, boo ko waxee lu mu lay wax mooy dëkk bi dafa dëgër nag, xaalis bi circulé wul. Te bu xaalis circulé wul nag, duñu mën a am effet multiplicateur keynésien bi. Moo ngi mel ne tey jii rek nga jël yow fay sa manœuvre, manœuvre dafay borom boutique bi, borom boutique bi fay kii, donc xaalis bi di mën a circuler. Loolu la ñu tuddee multiplicateur keynésien bi. Mais su fekkee ni loolu amul ci réew rek, c'est parce que économie bi circulé wul.
Lii nag li koy expliqué mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañu doon bor bu diis. Buñ sukkandikoo ci El Hadj Malick Samb, nekk économiste di bindkat, 130 % taux d'endettement yi mu ne dafa bloqué nguur gi.
Parce qu'ils ont parlé d'une dette cachée. Ba pare FMI suspendre programme bi. Te FMI bu suspendre programme mooy FMI dina jox xaalis. État lépp li muy def tey mooy ni muy def ba rembourser dette boobu, parce que daf ko doon rembourser. Tey boo xoolee, même bu ñu defee budget 7 000 milliards, parce que boo xoolee 5 000 milliards et quelques, c'est pour rembourser la dette. Ñëpp xam nañ ne investissement mooy tax dëkk di dox. Tey entreprise yi, état daf leen amel xaalis bu bëri. Donc entreprise yooyu duñu mën a investir, état du mën a investir lu bëri, parce que état lépp lu muy xalaat mooy ni muy fayee bor bi, parce que bëggul dugg en défaut de paiement.
Koom gi nag bëri nay gàllankoor fi mu ne nii te googul ci yoon wi, rawatina nag président de la République ak Ousmane Sonko dal di ciy woro ci ay wax. Lii la formateur bii di Babacar Gaye dal di gëm.
Moom dafa jàpp ni ñooñu mënuñ ñoo jàppale pour ñu mën a génn ci guddi gi ñu nekk. Te ñun ci wàllu économie ñu jàpp ni fii Sénégal toll, ñooñu rek ñooñu ci mën a jàppale ñu mën cee mën a génn. Moo tax agence yi booy seetlu ba ñuy noté Sénégal, lu ci ëpp ñu sukkandiku sax sur les agrégats macroéconomiques, mais si discours premier ministre la ñuy gën a sukkandiku. Boo leen seetloo, saa bu premier ministre waxee rek, note bi chuté.
Teewul nag nguur gi mu ngi dafay jéego, buñ sukkandikoo ci El Hadj Malick Samb.
Dal na xel am dalul xel. Li ñu mën a wax mooy situation bi metti na instant yi, xaw na dëgër, mooy pour les ménages et pour les entreprises. Lenn kat moo fi ne mooy lu ñuy def bay mobiliser xaalis au niveau du marché sous-régional. Ba 2028 on va traverser cette situation, à moins que recette pétrolière yi xaw a doy wax, mooy source de revenu boobu pour état, pour ñu mën a yokk investissement bi. Investissement mooy dundal économie.
Jafe-jafe yi nag ci koom gi ci nguuru Jomaay ak Sonko fii ñi ci toll fi ñu jëm itam taxu koo leer, buñ sukkandikoo ci économiste yi Babacar Gaye ak El Hadj Mansour Samb, di encouragé ci beneen wàll jéegoy transparence bi ñu ne gouvernement bi mi ngi koy def.
Jaajëf Mamadou Dieng. 2 at la yoo xam si itam ñu fari ci langue politique bi, waa Mouvement pour un changement politique gis ni bilan bi ñu fi def moom dafa jéggi dayo ci ak bon. Tax nag ñu daal di gis ni Jomaay ak Sonko dañoo war a sax tàqalikoo far, su ko defee ñu xool pexe moo xam si buñ jëlee seen yoonu bopp dinañ mën a joyanti ndëngate yi nga xam si jot na fi am. Fatou Mbow.
La séparation entre le président de la République et son.
Fatou Mbow, ci wolof lañu ko yittewoo jëm ci waa Mouvement pour un changement politique bi nga xam si nag ñi ngi jàngat 2 at yi nga xam si njiitu réew mi président Diomaye Faye def na ko fi ak elimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko, nga xam ni ñoom ñi la ñooy jiite réew mi. Ñu gis ni nag lu bare bari boobaak léegi doxul, boole ci itam mbiicoog mbaaloo bi ci mujj ñu koy xomtoo ci bopp nguur gi. Loole nag la ñu jàpp ni bu ñu tàqalikoo sax mooy far gën ci réew mi. Fatou Mbow.
Bàyyante ci digganteeg njiitum réew bi ak elimaanu jëwriñ bi lu war a mën a nekk la, buñ sukkandikoo ci kàddu Mouvement pour un changement politique, ndax lu ñu mel bokk na ci luy suqali waaye it di concrétiser programme yi nga xamante ne daal nañ koy xamle woon.
Gis nañu ne ci kaw bopp réew mi am na ay xiiroog ŋaayoo ci diggante ñaari nit ñi nga xam ne moom mooy président de la République ak premier ministre, ndax xiiroog ŋaayoo bi mooy seen proche, ku nekk ki la jege, ñi la jege.
Ñu ngi attaqué ka ca des. Donc te loolu nekk na musiba ci réew mi, nekk na loo xam ne aussi arrangé wul réew mi, te nekk na loo xam ne aussi day yàqal réew mi, parce que ñaari kuy duñu bokk mbalka, te réew mi soxlawul loolu.
Coordonnateur national bi nag di Djiby Ndiaye nag di xamle ne daal dinay am gàcce loolu ci bilan boo xamante ne amul dara ci régime bile, waaye it muy xamle situation bi jaaxle lool te yenn ci ay secteur daal di gàllu gose jamono guñ toll nii.
Gis nañu ne régime bii nekk ni toog ba léegi 2 at, sénégalais li ñuy dund mooy musiba, li ñuy dund mooy lu metti, li ñuy dund mooy jaaxare, jaaxle ak jàqare. Képp ku taxaw ne réew mi mu ngi avancé wala mu ngi neex, da ngay wax lu la neex wala waxu par parloo moo tax nga koy wax.
Ci bile situation boo xamante ne daal dinay métti loolu fii ci Sénégal, ñi bokk ci bile membre nag di sàkku ci leader d'opinion yi, naka noonu tamit société civile, ngir ñu àddu ci climat socio politique bi nga xamante ne daal dinay tar loolu.
Les soi-disant hommes de parole, la société civile, tout le monde doit se lever et essayer d'amener un climat apaisé.
Si seenum jàkkaarloog ak taskatu xibaar yi jëmale ko ci 2 atu régime bile mouvement ñeel changement politique bi nag di ñaawlu nag jàpp yu ñu jàpp yenn ci ay responsable politique, tax ba muy sàkku ñu daal di amal ab justice bu indépendante ci réewum Sénégal la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou Mbow, xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias ñu woyal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mbàkke la ñuy utali, wax ci baykat yi fare foofe nga xam si nag nee nañu campagne njaayam gerte ak ren gi moom ni mu nërmeeloo sax mësuñu ko gis. Njëg gi ko nguur gi tënkoon mu di 61 dërëm, xaaj ba sax ñu ni mënuñu cee joti. Daanaka dañuy dem ci luuma yi nañu demee la ñuy delseewaat, tax nag ñu gis ni ëllëgu kaw gi goo xam si nag dina metti lool. Pape Mbaye Diaw.
Fii ci département bu Mbacké nag, yenn ci baykat yi di naqarlu wax ci nga xamante ni dañ ko dégg ci rajo bi, ñenn ci nit ñi ne amul kenn koo xamante ni jaaya nga kilo gerte 35. Ñoom nag ñu ne loolu lu am la, ndaxte ñu bari ci ñoom bu nu gisoon sax prix boobu dinaan daw ba rëq. Serigne Faye moom kenn la ci aar sunu moomeel bu département bu Mbacké.
Dégg naa nag benn élément bu daw ci RFM muy weddi ne kilo gerte 175 amu fi. Lu am la, ndax man am na gerte goo xam ne su ma ci gisoon 100 francs sax jaay sama gerte gi ma amoon denc ko pour di xaar prix bu neex. Yaakaar bu tas laa ci mujj a amee, ndax gerte gi lu bari yàqu na ci bu nga xam ne dama ko mujj a xonte ay xar. Am na lu ma ci xolli denc ko, amaguma fu ma ko jaay, ndax kilo 500 francs lañ ma ciy wax. Leble naa ci 3 tonnes 400, kooka de ko xolli def ko kemb denc ko ba fii mënagula am fu mu ko jaayee, kon mënaguma fayeeku.
Ali Siñaan nekk baykat bu yëngutoo fële ca Casamance, waaye moom mi daa ñëwoon Touba ci feet yi. Moom nag mi ngi xamle ne campagne bi képp ku ne jaar na yoon, waxul lu am.
Kilo gerte 35 amut, loolu man moom moo ci métti. Man jaay naa sax même kilo gerte 35, jaay naa 35, jaay naa 40, jaay naa 5. Sarse naa suma gerte yóbbu ko luuma, suma ko jënd ma dëpp ak moom. Sarse naa suma gerte yóbbu ko luuma, fekk 30 jaay ko. Campagne bi am man ah ci man de fa ma nekk, wax dëgg yàlla campagne bi doxul.
Ak jafe-jafe yooyu nag, béykat yi di xamle ne boo wutuwul xiif bu metti dina am ci dëkku kaw gi.
Kon mën naa am xiif dab leen ci, parce que koo xam ne dangaa jaay sa dund fajee ko sa yite, gerte gi nga denc mënoo koo jaay, am na lu la ci mën a fekk.
Mbirum xiif bi yootut de, jàpp nañ ko de. Xiif bi yootut, mi ngi ci biir kër yi. Sonn sonn bi sëñ bi foo ko natt romb nañ ko. Te mu ne nii buñ doon def émission ci rajo bi pour ñun ku ci mën a jënd crédit dem sukk woote sax yomb.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Ñu jóge Touba àndu siwaat ba Bambilor, wax ci askan wi nga xam si ñoo fare foofe, ñu daal di gis nag seeni kër waa caisse de sécurité sociale ñoom ñoo ko nangoo woon ci ñoom. Nguur gi nag lañ ci tàllal loxo, ndax bàyyi wuñu sax xalif bu Bambilor. Naqarlu nan nag ñu ni ko am jafe-jafe suuf fii nii ci biir Ndakaaru, Bambilor lan lay yabal. Looloo leen metti, ñu doon amal tey ji ay ñaxtu. Abdou Diouf Diagne.
Bambilor, ñi nga xam ne waa caisse de sécurité sociale dañoo toj seeni kër ba néega ni nag ñu ngi mer ci micro bi, ku nekk di wax jafe-jafe bi nga xam ne lu ni mel daal dina ko koy jural. Bokk ci victime yi di xalif bu Bambilor, moom mi la nag muy woo kilifa yi ñu daal di delluwaat ginnaaw ci dogal gi nga xam ne jël nañu ko.
Daa soxlee suuf ñu ne Bambilor, mel ni Bambilor moom dafa nekk fii rek, ku mu soxla rek ñëw jël. Il est important nag tey nguur gii ñu bàyyi xel Bambilor gii. Archive yaa ngi fi, dootuñu nangu nag benn terrain ñu koy laal, benn suuf 300 et quelques hectares mënuñoo nangu ay miskin ñoo xam ne amuñu doole. Xoolal ma léegi léegi ki nga xam ne handicapé la, ñu ñëw kocc kocc ba am terrain, kocc kocc ba commencé tabax, ñu ñëw toj ko. Loolu dawul yaram. Dootuñu nangu kenn ku ñëw fi di jël mètre te doo wax ak ñun.
Ñi loru nag jàpp ne liñ leen yàqal nag daal dinay toll ci koppar yu bëri. Ñoom ñi la nag ñu sàkku sax ñu daal leen di jox ay ndàmpaay.
Ñi nga xamante ne ñoom ñoo démolir suñuy maison, def nañ benn constat collectif. Constat collectif bi ñuy def mooy képp koo xamante ne laale nga si li daane terrasse yi, kër yi fi ne ak fondation yi ak bâtiment yi ak tool yi, dinañ demante ak yow si yoon. Muy borom machine bi fi ñëw ànd ak.
Ay nervi, muy ki nga xamante ne moom moo yebal borom machine yi, muy waa caisse de sécurité sociale.
Caisse de sécurité sociale nekkul rek moom rek la ñu joxañ baaraamu tuuma ci mbir moomile. Ñaxtukat yi jàpp ne lu tolloo ko 300 hectares la ñu jox nag yeneen entreprise ak ay promoteur. Ñu ne nag lu ni mel dafa tax tey jii commune bu Bambilor munta am sax fenn foo xam ne dina fa mën a def nag ay infrastructure yoo xam ne askan wi yëpp ñoom ñoo koy soxla. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Ñu wax ci tournée bi nga xam si ministre bi ñu dénk wàllu environnement mi ngi ko doon amal ci inspection régionale eaux et forêts bu Tambacounda. La mu fa nemmeeku nag moo di ne effectif ba foofee doyul, waaye nag gërëm na askan wa ci seen taxawaay ngir nag sàmm alam bi foofee. Abdourahmane Diouf moom mooy ministre bi, ñu teewlu ko Pape Ousseynou Diallo.
Dama fi ñëwoon parce que région de Tambacounda dafa am solo ci li ñuy def. Dem nañ xool IREF bi. Bon, foofu bi ñu fa demee, bon, xool yi neexul trop parce que gis nañ ne bâtiment yi xaw na màgget. Gis nañ ne aussi ñoom ay jàmbaar lañ, ñu ngi liggéey, mais dañ matul rek. Gis nañ ay forêt classée, dem nañ Koussanar, mooy forêt classée bu Ouli. Foofu li ñu fa neex mooy dañ fa am 3 hectares 800 yoo xam ni collaboration la entre ministère bi, waa Eaux et Forêt ak mairie bi. Foofu leçon bi ñu ciy tiré mooy expérience bi dafa am solo pour wane ni ministère bi moom kott def lépp. Après aussi dem nañ forêt classée bu si ñu nangu ko di ko def. Dugg nañ département de Goudiry, dem xool li ñuy wax ay pare-feu, c'est-à-dire que foofu problématique bi mooy daay yi. Daay yi bëri na fi ba jéggi doole, te suñu ay services yi malheureusement amuñu matériel bi nga xam ne ñëpp moom la ñu war a am. Donc ñoom ñu ngi góorgóorlu, te ci seen biir góorgóorlu boobu la ñu ne ah, puisque matériel bëriwul, est-ce que duñu def ay pare-feu? Pare-feu yooyu ay mbedd yu yaatu lay doon, ay mbedd yoo xam ne dafay dem ba 12 mètres, xam ne bu ñu ko defaree, bu daay amee sax ci benn côté bi, du mën a traverser mbedd boobu pour dem ci beneen côté bi. Kulor accueillir nañu pépinière bi ñuy visiter nii. Boo xoolee dafa ànd ak li ñuy def suba ba léegi. Li ñuy waxaat di ko fàttali maire Kulor ak agent yi nga xam ne ñoo fi nekk mooy xam nañ ne ñoom fii ñu nekk nii ñoo koy fayal seen bopp. Bu ci soobee Yàlla dinañ ci taxaw def lu ñu mën pour que foofu ñu mën ko tabax sous forme de brigade.
Ñu daaneele ak 1500 ndaw yi nga xam ni ñoom la ñu mobiliser fële ca Kaolack, jëm ci 41eelu édition bu bëccëg bi nga xam si moom la ñu jagleel ndaw ñi, 2 at yoo xam si nag dal nañ koy tàggatu. Archevêque Martin Bokar Tine mi nga xam si nag fekke na bi lépp ndaje, daal di koy rafetlu, ñaax itam ndaw ñi, ñaanal leen. Abbé Jules Marie Ndong moom mooy directeur des œuvres apostoliques bu Kaolack, moom lañ ciy teewlu ak Fatou Mbow.
Ñu gis ne ay ndaw yu bëri jóge nañu ci suñu paroisse diocèse bi yëpp ñëw ndax dund ak ñun xewte wile. Nous sommes approximativement vers 1500 jeunes. Ndi ci tamit ak benn délégation bu jógee diwaanu Gambie, ndaxte xam nañ ne ngëm boo gis wala boo koy dund tamit da nga koy dund ci li nga xamante ne moo di sa aada, moo di sa cosaan, ak benn sketch boo xamante ne dafay yee ndaw ñi ci li nga xamante ne moom moo xew léegi te ñu koy duppee intelligence artificielle, maanaam ni ndaw yi di jëfandikoo li nga xamante ne moo di téléphone yi, moo di ordinateur yi, mooy di yenn yoo xamante ne amalu leen benn njëriñ. Nan la ñu war tey ni ki ndawu chrétien, nan la ñu war a doxalee ndax du ñu doon ay ñoo xamante ne li leen di téléphone wala ordinateur wala leneen ak leneen dina leen sànq. Gannaaw loolu tey la ñu amaloon suñu messe bi te monseigneur jiite woon ko. Alors ci message yu évêque bi ñu mën a jàpp ne rek monseigneur a ngi woon ndaw diocèse u Kaolack ndax ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a farlu, bañ a rek comme ni mu ko waxee sànq doon ay ndaw yoo xamante ne dañuy toog muy dox, waaye ndaw yoo xamante ne dañuy góorgóorlu. Ndegem métit am na, ndegem mën nañu daj métit bu ne ak coono bu ne, waaye ñu gën a góorgóorlu ndax li leen nga xamante ne seen dund la ñu mën ko jël en main te bañ a xaddi benn yoon, ndaxte ku xaddi rek mel na ni ku démissionné la, te loolu warul benn ndaw mu di ndawu chrétien ak beneen ndaw bu mu mënti doon.
Bi tàggat yaram lay yëgle, dañ ci ànd ak Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, ngeen daal di daal jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Ñu koy daal di tàmbale football ak décision bu njëkk bi nga xam ne TAS daal dina koy jël. Ñu fàttali li nga xam ne moom moo di mbir yi gannaaw ba coowal yi nga xam ne juddu na ci final Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025 ci diggante Sénégal ak Maroc. Commission de discipline bi, ci fàttali, dafa génne woon ay sanctions ngir daan ko li nga xam ne moom moo di acteurs yi le. Waaye 17 ci weeru mars gi ñu génn, jury d'appel bi dafa daal di annuler li nga xam ne moom moo di décision commission bu discipline ci noonu réduire sanction yenn yi ñu daanoon waa Maroc, ba noppi jël raaya coupe teg ko ci dossier boobu ba tey, ba noppi étudier itamit li nga xam ne moom moo di différents règlements yi ñeel boobi situation. Maanaam ci gàttal, buñ ko waxee ci yeneen i kàddu, titre bi nga xamee ni CAF tegoon na ko ci loxoy Maroc, moom TAS daf ko daal di gelé. Jamono ji ñuy wax kon tembe, trophée bi féetewul ca Maroc, féetewul ci Sénégal, dafa nekk en suspens ba keroog TAS daal di jël décision finale, décision boo xam ne nag balaa moo daanu mun na wëy.
Fii ak ay weer ñu des ci équipe nationale bu Sénégal ba tey, moom mi nga xam ne kon dina amal génnam gu njëkk gannaaw ba mu doonee champion d'Afrique, buñ ko mënee woowee noonu. Génnam gu njëkk goog yi mu ngi ko daal di nar a amal ci digganteem ak Pérou ak Gambie niki lundi gi. Kon équipe nationale amal séance d'entraînement gu njëkk foofii ca Paris ngir wàccaayu Sénégal Pérou ak Sénégal Gambie. Ci première séance boobu, joueur yu bëri teewee woon nañu ko, lu ci mel ni Kalidou Koulibaly, Pathé Ciss, coéquipier am ca clubam di Nobel Mendy, Ibrahima Mbaye, Bamba Dieng, Iliman Ndiaye, ñaari Mamadou yi di Sarr ak Diakhon, Lamine Camara, Assane Diao, Ismail Jakobs, Habib Diarra, Chérif Ndiaye, Abdoulaye Seck, Nicolas Jackson, Ivan Diouf ak ñu ni mel. Lii des ci joueurs yi, daanaka niki guddi gi lañu daal di agsi. Ci fàttali, groupe bi mi ngi ci wàccaayuk li nga xam ne ni moom moo di ñaari match yi seen diggante ak Pérou mi ñuy amal ca Paris ak ki nga xam ne ni moom moo di Gambie mi ñuy amal fii ci stade Maître Abdoulaye Wade. Ñu jàpp ko 28 ak 31 ci weeru mars, ci cadre préparation ba tey jëm ci Coupe du monde 2026. Ñu des ci football ba tey, ñëw fii ci Sénégal ak li nga xam ne moom moo di tirage au sort huitième de finale Coupe de la Ligue mi ñu amal ni ci lundi gi ci suba ca siège u ligue professionnelle. Satisfaction boobi kàddu nag moom la ñu gën a dégg ci li nga xam ne moom moo di gémmiñu organisateurs yi ci boobi tirage au sort, gannaaw ba nga xam ne amal nañ pàcc bu njëkk bi ci boobi compétition. Mënees nañ ci teewlu ki nga xam ne moom moo di Pape Momar Lo, di vice président ligue professionnelle, gannaaw ba mu dellu siwee ci li nga xam ne itamit moom moo di récompense yi ñu jàpp ci boobi compétition. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Esprit bu ñu defee tournoi bi, xam nga football yi ñaareel bu ñu waxee si lu mel ni ay coupe, ay xale di ko jouer, mën na indi ay fitna, mën na indi ay jaxasoo, mën na indi ay tension. Mais liñ fi seetlu si Coupe de la Ligue mooy d'abord football jeu. Ñu gis ay xale yu mën a football, xale yoo xam ne dañuy ñëw sawar a ñëw bokk ci compétition bi, ñu ànd ak seen ay club, ànd ak seen ay président de club pour mën a bokk ci fo mi, ànd ci ak xel, ànd ci ak esprit fair play ak sportivité. Loolu lañu seetlu. Boo xoolee match yi, bu saa yu jeexee rek, équipe yëpp dañuy dajaloo si centre bi, def seen photo de famille, joueurs yi saafante, waxtaan. Et loolu moo ñu gën a neex ñun si tournoi bi, le fait que xale yi di joxe exemple en termes de sportivité, di joxe exemple en termes de fraternité, di joxe exemple en termes même de compétition, parce que match yi dafay métti, dañuy mbëkkante, dañuy laalante, mais su jeexee jeex, su jeexee joxante loxo, joxe fair play. Loolu vraiment wane na ni que Coupe de la Ligue bi ren am na solo trop ci côté boobu. Mais beneen solo bu am nag mooy sur le plan financier. Xam nga wax naa leen ne leen équipe ren ku gagné di nga am 15 millions ci U20, bu ñu la gagné nga am 5 millions, troisième place am 3 millions, deuxième, quatrième place am 2 millions, quart de finale bi di nga am presque 1 million, huitième de finale am presque 250 000, ainsi de suite. Donc loolu yëpp boo ko dajee si xaalis muy 30 millions yoo xamante ni dañ koy delloowaat ci équipe yi nga xam ñëw nañ ba huitième de finale. Jëlaat xaalis bu toll ni par exemple 11 millions remboursé ko si ay transport, mu toll si am boole si ay 45 millions yoo xam ne dañ koy jël def ko ci compétition bi, muy loo xam ne guléet la, guléet la ci compétition bu toll nii. Xaalis bu toll noonu ñu koy dugal ci U20 bi. Li tax ñu mën ko nag, évidemment dañu am partenaire, loo xam ne lu rare la ci football sénégalais, lu rare la ci football professionnel bi ñuy am ay partenaire. Am nañ partenaire bu ñu mën a gunge, te nee na dina def lu ëpp loolu sax fii déwén bu ñu fekkee ne ñu ngi def toujours la promotion du football jeune. Donc loolu mooy nga xam ne loolu lañ mënoon a tënk ci wax ji, di gërëm équipe yëpp nag, ku ci nekk génne nga ci sa sago pour faire participer ci équipe bi, jox ko dayo pour coupe bi mën a am coupe bu am solo. Li ci des mooy di ko fàttali toujours, ren ji meilleur joueur bi wax nañ ko, ñu ngi koy tuddee Saër Seck, le meilleur joueur, trophée Saër Seck moom lañ ko tuddee pour sargal ko nga xam ne def na ko ci ligue bi benn, mais également ak lépp loo xam ne def na ko ci la promotion du football jeune.
Mu doonoon Pape Momar Lo. Mënees naa sax yaatal ak li nga xam ne moom moo di juróom-ñetti jongante yooyu nar a am ci huitième de finale yi, nga xam ne ci tableau bu njëkk bi AS Douane moom dana fa dajeek ASC HLM, AJEL de Rufisque AS Pikine lay daal di dajeel, NGB Sonacos wala AS Bambey Amitié FC. Ñaareelu ko tableau bi, Teungueth FC moom ASC Cambérène lay daal di dajeel, Guelwaar FC Génération Foot, Jambar AS Kaffrine wala Stade de Mbour Ñambour. Yooyu jogante ñu ngi ko jàpp ci 2 fan yi di 1 ak 2 fan ci weeru avril gi ci atum 2026. Ñu daal di jeexal tàggat yaram ak beneen discipline di basketball ci fauteuil roulant, nga xam ne ñoom boobu discipline ñu ngi waajal seenu ko Coupe d'Afrique des Nations. Moo waral équipe nationale bu Sénégal agsi na fa nga xam ne moom moo di ca Luanda, foofu ca Angola, gannaaw ba nga xamee ni amaloon nañu fii remise drapeau boo xamee ni ci loxoy ministre des Sports Khady Diène Gaye la daal di jaar. Coéquipier wu Youssoufa Diouf yi ci ay kàddu yu leer la ñu xamle woon ni seen objectif du leneen lu dul médaille d'or gile. Boobi compétition nag dana tàmbali 27 gi ci weeru mars jëm 3 fan ci weeru avril ci atum 2026. Kon mbokk yi, fi la ñuy daal di yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Jaajëfal leen bu baax ci ànd.
Jaajëf yow tamit Pape Malick Diaw ci faram fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Dalee nag jàmm ci seen tour du web bi. Diomaye Faye di amal ab visite ca Espagne. Loolu nekk xët bu njëkk bu IGFM. Njiitu réew mi dina jubali Espagne talaata gi ngir amal fa ab visite officielle bu 3 fan gannaaw bi ko roi Philippe VI invité. Bassirou Diomaye Faye war na tase communauté sénégalaise bi Fa nekk. Waaye bu ñu sukkandikoo ci quotidien Les Échos te site bu groupe Futurs Médias reprendre ko, ndaje boobu nag ndaw yu Pastef ca Espagne daal dinañu ko gedd ndax doxalinu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci digganteem premier ministre Ousmane Sonko. Ci ab article Financial Times bu tey ji 23 weeru mars, Sénégal dafa àbb ci suuf ay centaines de millions de dollars ci ay institutions internationales te génnul wax ko. Ku ñuy xamal xibaar bi di Sénégal 7. Xibaar boobu nag daanu gannaaw bi commission des finances bu Assemblée nationale di waajal ab ndaje ak kii di ministre des finances ak budget. Suñu sukkandikoo ci site bi, ordre du jour bi nara wax lu bëri ci ëllëgu situation finance publique bu état du Sénégal te député Thierno Alassane Sall bind ko. Archevêque bu Dakar woon ndaw yi ngir ñu gën a dëgër am itam ngëm bu takku ci jafe-jafe àdduna si. Moo ngi ko waxee ci journée mondiale de la jeunesse bi ñu amal ñaning week-end bi ñu génn. Ci homélie wam, monseigneur André Guèye woo ndaw yi ñu ànd ak dal, boole ci njàmbarte ak it dugal seeni loxo ci li réew mi di doxee, di ñu xamal agence de presse sénégalaise. Ci ab entretien bi mu accordé waa rajo municipal bu Dakar, maire bu Dakar fësal na chantier yu mag yi ci biir dëkk bi, ay chantier yu nar a jëm ci tabax et infrastructure, surtout wàllu éducation, dem ak dikk bi ak wàllu wérgu yaram. Seen web moo ñuy xamal xibaar bi. Ci wàllu wérgu yaram bi, Abass Fall wax ne dinañu amal tabaxu hôpital bi gën a rëy ci Ndakaaru, mu nekk ab projet bu Banque ouest africaine de développement financé te mu tollook ak 12 milliards ci suñuy koppar. Tàggat yaram ngir jeexal tour du web bi: équipe nationale tàmbali na regroupement wam ca Paris altine gi. Gaynde yi di amal ñaari jongante xarito ci digganteem Pérou ak Gambie. Daanaka xaaju joueur yi wuy si nañ ci ndaje bi, ki ci mel ni Nobel Mendy ak Mamadou Diakhon wala sax Bamba Dieng mi ñëwaat ci tañeer bi. Ndaw coach Pape Thiaw di tase ak Pérou 28 weeru mars ca Stade de France ak Scorpion wu Gambie 31 weeru mars ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Mbokk yi, fii la ngeen ma yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal bu baax a baax.